3 kilos 500 ma war ko dindi. Bi may pare tour yi ma doon def pour sama poids mat boobu, une heure jot na te 3 heures laa war a ngemb. Jour boobu ki ma gënoon a mën a, ki ma gënoon a nekk bec noir am moo ma daan, muy sama copain, sama président Saliou Pouy. Moo ma daan premier tour si léger bi. Moom sama man moom daf ma ko doon wax sax ni ma: "Yow da nga maa jubuwul", parce que boobu bokkoon nañ écurie maa moom si Bombardier. Di ko nuyu au passage parce que mooy suñ président.
Drapeau bi Saliou Pouy ak Valdo finalu woon chef de l'état boobu. Bokkul ak.
Boobu fee la woon, boobu fii la woon Diourbel. Waaw, bi Ziguinchor bi ma ñàkkee poids léger bi boobu, Modou Anta moo ko finalu ak Laay Ndangaan. Waaw, Laay gaañu si loxo bi, ñu jox Modou Anta victoire. Bis boobu ñu yóbbu ma si drapeau chef de l'état, ma daje ak mool un premier tour, ma daan ko drapeau chef de l'état. Dem ba quart de finale, ma may Bouba Diop, ma may assurance, mu continuer, parce que bu ngeen génnee rek, ñaari mbëru raison génn di dem, dañ leen di teel a boole quart de finale, kenn ki génn. Ma bàyyi Buuba mu dem, Buuba daan Jama, finalu ak Youssou Ndour. Keroog Buuba moo daan Jama demi finale su ma juumul. Waaw, léegi nag si la finalu ak Youssou Ndour, Youssou Ndour moo ko daan.
Yow participé nga drapeau chef de l'état trois fois, dem nga si trois, deux fois, deux, troisième bi da nga ëpp demoo.
Poids léger bi maa ngi jël troisième. Boobu Samba Ndereng moo ma daan si léger bi demi finale, André moo ma daan si deuxième place, si non, si chef de l'état. Léegi ma dem bëre troisième place, man ak Bukki. Am na booy bu ñu doon wax Bukki. Bukki yaa naa moom la de, côté Fatick boobu la dëkkoon daal te njooloon nii. Waaw, mu ngo kooku laa demel troisième place, ma daan ko. Waaw, ma jël troisième place. Waaw, ñaari yoon yooyu laa si compétir, mais li ma dem qualification yëpp moom damaa qualifié.
Waaw, ñu ñëw ci équipe nationale bi. Ah waaw, Jordan, mën nañu am convocation équipe nationale?
Waaw, man convoqué nañ ma équipe nationale, am naa fa convocation deux fois. Waaw, deux fois. Troisième bi nag man demuma. Waaw, convoqué nañ ma trois fois, mais deux yi laa dem, troisième bi dewuma.
Nu mu demee woon? Demoon nga compétir wala jotoon nga compétir ci côté ci?
Bi ñu demee 2007, dañoo dem 2007, ñu def regroupement Voile d'Or. Bi ñu demee Voile d'Or, ñu def fa un mois 15 jours. Boobu 17 personnes lañu woon. Boobu su ma juumul man la woon, Modou Lo, Jama, Sayar Boursine, Auguste Lay Ndangaan, Omar Jalang, Lamine Golo mi ne si ñoom, Balla Gaye, ah Ousa 2. Bëri woon nañ de, 17 personnes lañu woon. Léegi biñ ñu ak Ngambi Silmankama bokkoon na si. Léegi biñ demee, biñ egsee, ñu war a sélectionné, coach bi ak directeur technique bi am problème, malentendu, parce que boobu si suma bi affaire yi jàllee nag laa ko door a yëg. Ma dégg ñu ni dafa am mbër boo xam ni dafa ay si jàpp tànk, te boobu maak Laay Ndangaan ñoo bokk poule, ñoo bokk catégorie bu ñuy compétir, te kooku dafa Laay dafa mën a jàpp tànk mais mënul mbotti. Ñoom ñaar directeur si loolu lañ ne woon, an Ambroise ak Abdou Badji. Abdou Badji ni ko comme que Jordan, si li ma dégg laa wax nag, kenn waxuma ko si direct. Abdou Badji ni ko comme Jordan mën na jàpp tànk, mën naa bëre tànk, teñ koo yóbbu ñu génn Laay. Léegi ñoom nag si loolu lañ nekkoon di discuter. Abdou Badji discussion bëri la. Boobu ministre bi kii la woon, Daouda Faye. Waaw, Daouda Faye ñëw ni comme que yéen da ngeen nekk di xel ñaar, léegi yóbbu leen ñëpp, dinaa fay ñëpp, mais nag utal leen leen ay carte professionnelle, parce que mënuñu leen lël fii lu mat un mois 15 jours, mën ngeen di tànn gars yi. Kon ñii ñëpp ay professionnel lañ, ñu utal ñu ay carte professionnelle, ñun 17 personnes yooyu yëpp, mu fay ñëpp.
Boobu tournoi bi fan la amoon, ban dëkk?
Mbour, ñun ñoo organisé woon 2007 Coupe d'Afrique.
2007.
Waaw.
Tournoi CEDEAO boobu noonu.
Non, Coupe d'Afrique la woon. Fii Mbour, Sénégal, fii drapeau stade Iba Mar. Biñ duggsee public bi, biñ xam nga chaque jour journal yi bind diw ak diw ak diw ñoo nekk foofu. Xam nga Sénégal moom, boo nee diw ak diw ak diw ñooy équipe bi rek, ñoom dañuy sélectionné, nga sélectionné, kii sélectionné, te booy xool li public bi sélectionné day raisonnable. Mais bis nga bi ñuy dugg si, laay lañ laay moo laay lañ laay laay démarré niñ ko mën a waxee.
Laay, Auguste, Pape Palmarin, Lamine Palmarin ak Jama. Ñoom ñooy équipe bi. Léegi ñoom cinq yooyu ñoo jiitu. Ñun ñu des ñu sol blouson bleu blanc topp seen ginnaaw. Public bépp jóg di def nii: sélection bi baaxul, sélection bi baaxul, sélection bi baaxul. Après biñ ñëwee ba compétition bi jàll, daw daw. Xam nga nag Laay nag amoon na benn erreur quoi, parce que biñ demee ba desee une semaine, dafa am benn imam bu dëkk seen dëkk, seen imaamu dëkk bi daal moo gaañu woon, mu dem fa. Am na une semaine boo am entraîné wul. Xam naa loolu tam da ciy joué quoi. Léegi bi mu dajeeg waajoo ñu doon wax tamit, waaj da koo daan aller retour, daan ko par équipe, daan ko individuel. Léegi nag si werante boobu bi mu jógee, xam naa si la affaire yi souligné wu, ñun ñu dégg ko quoi. Mais benn yoon boobu laa si mas a dem, ñu solol ñu blouson ñu dem. Beneen bi dañoo dem ba foofu, entraîné nañ ba pare. Mais boobu équipe nationale bi ni niñ géré woon mbër yi moo baaxul, parce que da ngay, mais ñun regroupement bi ñu defoon moom 2007 boobu moom jëloon nañ ñu normal, parce que ministre bi da doon ñëwal boppam. Daouda Faye ànd na fa ak Yékini, ànd na fa ak ay autorités yu dul jeex, ñëw jege équipe bi. Te man loolu laa gëm. Buñ ne ñii yow yaa leen yilif, ñu nekk ci mbir di ko waaj, dee leen jege, xam li ñu feebar, xam li ñu ñàkk, ñaata la ñuy fay mbëri. Ñu ni mu ni temps mu ni yóbbu leen mbër yëpp. Jamono boobu 2007, 17 mbër nga fay ku nekk nga jox ko 700 000 ak paire blouson ak carte professionnelle. Kon ñun biñ dajaloo toog, ma ni leen lenn rek moo ñu war. Ministre bi moom wàccoon na ak ñun, parce que fi mu toll, même bu neexee entraîneur yi ñu changé nit fii si biir terrain bi, mais li ñu bëgg mooy ngir Yàlla nañ leen def suñ kéemtulaay kattan. Keroog Niger 4-1 lañ ko dóor, laay lañ si daan lañ ñoo finaaloog moom.
Loolu ak
Te jour boobu, bu ma juumul, Yékini moo ñëw ni ñu dugg naa si net bi, ma gis ni Niger nee na da leen di dóor 5-0. Bis bi muy wax laa njëkk a gisante ak Modou Lo. Bis boobu la woon biir Val d'Or, ñu yóbbu ñu néegu Ambroise lañ duggoon. Yékini ñëw ànd ak ministre bi Daouda Faye ak ñeneen, ah bëri woon nañ, def délégation ñëw, ñu toog ñu waxtaan ak mbëri. Si la ni kii mooy booy parcelle bi may dégg boobu. Modou Lo maa ngi mooma bo Modou Lo ak man ak Auguste ñoo bokkoon fu ñuy fanaan. Léegi biñ ñëwee si la nuyu Modou Lo, daal di may jox loxo. Bi ma joxee loxo si la ma xëcc. Bi ma xëccee, ma fekk ko lal bi mu toog, moo keneen ñoo si toog. Bi ma ñëwee ma dal si kawam, mu dal si lal bi mu toog. Ma ñëw si bi ma xëccee, ma ñëw si kawam. Biñ dalee si lal bi, lal bi daa damm. Lal bi mu toog dafa damm, mu surux. Après am na si ku ni ko: "Ah, dégg naa ku daanu ren doo am jabar de." Rek mu dar gémmiñ ni kon de man yàqu naa. Ñu xam nga jàppisee gars yi foofu kafre. Xam nga mu nekk it grand bu baax, ku ëmbul, koo xamante ni sama téléphone su ma ko woowee damay wuyu, su damay woo ma koy woo ñuy déggante. Fu ma ko fekk lu mu bëri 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 nit, mu jox ma sama àq ak sama yelleef.
Am na solo, le grand champion Yékini, ancien roi des arènes. Waaw, am na solo, palmarès bi riche na, parcours bi riche na. Ñu ñëw ci Jordan, ci bëre door bi sur Jordan, parce que jot na cee laal, seetaan nañ combat am. Jo, ñaata combat la am bëre door?
Man def naa 24 combats arène.
Ñaata victoire?
20 victoire.
20 victoire.
Sans verdict, benn match nul, deux défaites.
Macha Allah, parcours bi am na solo.
Mbuur la, Mbuur bëri naa, Mbuur bëri naa, Dakar bëri, Thiès bëri, campement bëri naa fa bëri si région bi de. Mais Dakar moom yaa naa quatre combats, xaw ma trois laa fa bëri.
Est-ce que Jo mën nañoo wax ban mbër bu mag la Jo bëre boo xam ne làmb xam na ko si bëre dóor bi actuellement, wala bu waaw, wala mbër bu bàyyi, mbër bu mag daal boo xam ne làmb gam na?
Cheikh Niang de laa si bëreel.
Cheikh Niang bu Thiès. Cheikh Niang.
Pape Fall Cargo bëre nañ, Alizé bëre nañ, Sankos bu Thiès bëre nañ, ah waaw, Amath bu Lamsar bëre nañ, waaw, Kayre 2 bëre nañ, waaw, maa Kayre 2 bëre nañ. Kii tam bëre nañ. Kii moom a njëkk a daan sax, waa Pikine bi mu tuddati waay, gaañ bi to gaañoon Eumeu Sène si bët bi rek. Bi mu ko amee.
Waaj combat bi ak Modou Lo. Ngeer bu Zap, waaw, Ngeer, waaw, Ngeer bu Zap, waaw, am na solo. Waaw, léegi nag.
Final woon tournoi souvenir maa moom.
Waaw, fi mu ne moom bu leen buñ ne mën na ne Jordan ancien gloire la fi mu ne wala?
Non, bu leen neexee, parce que mbër moom boo bërewul doo mbër. Ah, mais ba tey maa ngi bëre de, maa ngi bëre, maa ngi entraîné. Te bis bu may bàyyi dinaa woon nit ñi ni leen damay bàyyi làmb.
Kon mën nañoo xaar au jour retour Jordan takk ngem bu samp béjjén, gars yi dégg Jordan, Jordan si o jan.
Loolu ñun moo ñuy gënal, parce que tey Ay nit dañoo bëgg, dañoo sopp. Ñun waruñoo jekk saay nii rek làmb birise bàyyi làmb du yoon. Mais nag xam nga mbër mënul tëgg boppam. Dem naa ba toog si Mbuur, ma ni leen seet leen mbër mi gën a ës ci Mbuur, ñetti mbooy yi gën a ës ci Petite Côte, ngeen jox ma ñetti ñëpp. Xam nga loolu ki la ko wax bëgg naa bëre. Ku ma si doon war a fayeeku 5 millions, su nga xaaj ko ci digg bi, salaire bu si ne, kase bu ne xaaj leen ko si digg bi. Kon maanaam Bëgg a bëre, parce que dafa am loo xam ni foog nga wan ko booy door a bàyyi.
bëgg a bëre rek. Waaw, li simple bi, mbapat bi nag, pourquoi pas mënuñoo xaar benn jour Jordan renouveler licence am ñëw?
Xam nga man dama amoon blessure. Bi ma amee blessure, lenn rek moo ma mën a dugalaat si làmb, ma bëriwaat mbapat, ma am aar, ma bëre arène, ma am combat arène, préparé ko normal ba normal ba bëre ba pare. Waaw, si ngay ñëw nag door a juumloo booy yi bëri. Te gis nga maa lay waxal de, booy yi si mbapat yi nii nii ngay gis ni, billaay bu ñu rangale woon ñi ngeen ni ñooy ancien gloire yi, def leen nii, def leen nii, yuuxu jub fuñ ko foogewul. Ah, gisal Mamadi rek ni mu leen di def.
Di borom trois générations yi.
Di leen daan nii ko may xale ndaw. Man nañ am nañ doole nag, am nañ doole, ngand nañ, mais ñun liñ daj, li ñu làmb jaraloon ak liñ ci daan daj, ñoom dajuñu ko si. Waaw, loolu moom mën naa ko seede.
Léegi rek mënuñoo dem te amul question bu buñ la laaj, muy booy yi léegi. Jordan, kan mooy takk ngemb si booy yi léegi rek romb ko rek dongoli Jordan gis ci boppam, wala mu bëre ca bëre ba Jordan gis ci boppam? Est-ce que am na ci xale yi léegi?
Fii ah, gisaguma ko de. Bu dee am naat, gisaguma ko de. Mën naa gis nag mbër, ma ni kii yor na jikkoy mbër, parce que am na benn booy làmbu Luc Nicolaï njëkk a tëgg fii Mbour 5 millions. Damaa toog si biir stade bi, benn booy bu Dakar, booy kii nu mu tuddati sax, Franc, ñëw teg sama boor nii toog. Làmb ji daw daw daw, wër wër, man ni booy bi fan la dëkk? Ñu ne ma kii moom mooy Franc, Joal lay nekk xaw ma, waaye Parcelle la dëkk, et cetera. Man leen kii de bu amee jàppale mën naa doon mbër. Si jamono boobu 5 millions yi lig njëkk a tëgg fii, su ma juumul xaw na yàgg de. Ma ni leen kii de bu amee jàppale mat na mbër, yor na jikkoy mbër. Xaw ma nag bëre ba, parce que boobu seetaanaguma ko, mais bi ma ko gisee mu dawal dawalaat, lan leen kii bu amee dimbali dina doon mbër de, bu amee jàppale xam fu mu teg tànkam dina doon mbër. Làmb nag saa nga natt fii Yàlla dogale neneen, mais gis-gis moom ñëpp ko am. Waaw, mais ñun moom jikko yi ñu yoroon, li ñu làmb jaraloon, ah, bu dee am na si booy yi ne fii tamit, gisaguma ko si daal booy bu ma ko wan.
Waaw, ba léegi rek mënuñu dem te laajuñu, est-ce que Jordan amoon na bête noire ci làmb, koo xam ne mën nga ne daan na la, daanate la, daanate la te daanoo ko?
Non, man kay mbër mu ma mas a daan fayu naa. Kenn moo ma daan te fayuwuma, ñaar, muy Seeku Diouf ak Ablaye Ndiaye.
Nekk si ñaata yoon nga bëreeg moom?
Ablaye Ndiaye benn yoon laa bëreeg moom. Seeku ma bëreeg moom éliminatoire la woon, Kaolack lañ ma yóbbu woon. Ma bëreeg moom, bëreeg moom bëreeg bu métti, ñu tas combat bi ni ñu yéen ñëpp la ñuy yóbbu chef de l'état. Ñu ni déedéet, foog kenn daan. Ñu bëre mu daan ma. Ñu dajawaat Joal, mu daanaan ma Joal. Ñaari nit yooyu ñoo ma mës a daan te fayuma.
Seeku Diouf ak Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye 30 nag yi ñu tegoon Dakar la ma njëkk a daan. Jóg kottu ma nag jooy. Ni ma ne ko mais mu ni ma mosuma xalaat si làmb dinaa mës a dem ba toog si dënnu Jordan. Ma ni ko làmb ba ma lay fekkee Joal may daan say mag ngay mer di jooy. Laa ni la booy nga ne ah, ma ni la làmb papay kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Xam nga lu si nekk, amal sa fulla, am sa fayda ak sa jom kese, ñeme say entraînement.
Ban lamb bu mag la Jordan jël boo xam ne lamb li simple mu ngi koy coow comme tournoi def leen wala lamb boo xam ne daal tegoon nañ ci xaalis bu bëri bëri bëri, Jordan jël ko?
Lamb Macky Sall yi njëkk a teg si jamonoy Ablaye Wade, trois drapeaux ministre laa tegale. Benn bi Mbour la, benn bi da ñaari Dakar. Yëpp maa ko buub trois fois. Te boobu moom mu ngi nekk ministre Macky Sall. Yaa naa su ma juumul ay 2007 la, 2007 jàpp 2008, waaw.
Diggante góor gi Senghor ndax si.
Senghor mos na ñëw bëre, mais fii la woon stade. Mais boobu tam dañu tëgg làmb ji, nu ñu wax ñu ñun ñaari poule la, dafa am poids lourd, am poids léger. Ñu ñëw ba si làmb ji, ñu ni lépp la ñuy def benn poule. Keroog gars yi jot nañ fa nekk nar a jote sax, man leen ah garaawul, bàyyi leen ñu bëre. Jour boobu góor gi moo ma génne si làmb jooju, waaw. Te
Yow lu am solo.
Jour boobu dama ko laa Joal la ma fekkaat, may dem géej teer, mu ne ma booy bi moo ma naroon a juumloo Mbuur.
Jour boobu si moom laa entraîné si seen gars yi foofu. Mu nekk nit ku baax aussi, moom it nit ku baax la.
Parce que nee na troisième tirage ngeen taje te première tirage ak deuxième tirage bi nga bëree. Waaw, foog naa moom moo ko final la. Nee na li nga bëree mu ngi lay suivre, gis ni nga daane ci la la bàyyee xel.
Ndaanaan a ngi noonu. Ma ne la benn prise si la tëjee saison. Barki démb laa koy waxtaane fii góor gi. Benn prise la am. Tëj si làmb lu mat 5 ans xaw ma 4 ans, kenn mënu koo daan. Làmb luñ fi teg Petite Côte mu jël ko ba Dakar. Benn prise bu la jàppee da ciy def li mu am yëpp. Boobu am na taay bi, am na doole. Bu la jàppee lim la bëgg a def da la koy def. Man loolu laa gëm. Donc bu bëree, boo barewul bëree sax, soo jàppee mbër wërta rëcc. Moom si lo benn feem boobu si la tëje làmb. Capté sa loxo nga laal sa bopp nga daw mu dóor la prise. Ñi mu ko def comme nag yu ñu tëral da ngay xalangu.
Am na solo lool.
Fa la ngay dali.
Waaw. Ban clé moo.
Man li ma mën moom bëri na, damay songu, damay jàpp tànk te da du ma la mën naa laa song buddi ba taxaw dóor si suuf, parce que làmb dafa bëri kele. Tey mën nga deg, mën nga yëngal mbër mi sax mu yëngu balaa taxawaat nga daan ko, parce que perdal na équilibre te xamul moom fu mu jenge. Booy yi léegi nag da ngay gis dugal la ñaari naax teg la ko di la bëmax ba fële, mais buuxante du bëre waay. Ñu wax ñun bu njëkkoon da ngay xool benn géew ñu soufflé fa cinq combats, kenn du fekki kenn, rond bu ndaw si la ñuy bëre daanante. Fii nga toog ak fii caméra bi ne ñaari combat dafay xaj, amul daw. Bu arbitre di soufflé ñuy jàppante, action technique, action réaction, technique action ba mu jeex. Lu mbër yi bëri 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 si 2 heures de temps day jeex.
Waaw, ba léegi mënuñoo dem te laaju ñu leen si benn point boo xam ne mu ngi laal làmb, amateur yi di ko kaas, ancien gloire moo nekk pesage bi ñuy andi ci làmb di blanche bi. Yéen est-ce que en tant que ancien gloire yéen gis nan ngeen, ban jàngat ngeen ci am? Arrangement làmb la wala?
Fay mu ngi may yóbbu ancien gloire. Waaw, ba tey d'accord, ancien gloire boo bëri.
Vétéran boobu, vétéran.
Boo bëriwul moom ancien gloire nga. Mais man li ma gëm laay wax. Gis nga góor bu matee 70 kilos wala 75 kilos di entraîner, amul ku mënta daan. Gis nga pesage boobu ñuy peese, am na nooy wàññee mbër yi. Mbër mën ngaa mat 100 kilos nga bëreeg 75 kilos mu daan la, mën ngaa bëreeg 80 kilos mu daan la. Parce que nag gis nga bërekat yiñ fiy coow yëpp matuñ 100 kilos. Sama benn grand ndeysaan Jibi Maalaw daan na ma wax ni ma jàmbaar dëgg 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 jàmbaar soo ko rayee suurul am tan. Waaw. Maa ko jaay, maa ko jël si dim la jox, tudde ko Edouard dim la jox, jële ko woon Géeraw, ñëw jaay ko waa Mbour zone résidence, ñu tëggaat lam ma daanaat Gabu Boyar, jël nag bi dem may ko sama mara buñ wax Mor Fall, fii la dëkk si Mbour. Soo buggee ma yóbbu la ba këram. Kooku it paa bu ma jàppale la woon.
Histoire
coow li yëpp mooy lim sant Fall rek.
Ndeysaan, histoire lamb la, jël nag yar ko ba mu mag mu tuddee ko dimle, jaay ko lamb tegaat ñu tegaat nag boobu mu dem jëlaat ko.
Koy jël dimle laa daan final. Man ku ma mës a daan final nag boobu yow laa koy tuddee. Dafa demoon ba xam tur wi, su ma nee ko dimle di dem entraînement damay topp ba géej. Su may entraîné ba pare du may ñibbiwaat mu toppaat ma.
Ndeysaan, am na solo lool. Waaw sama gars yi, waaw, comme noonu loolu lañ leen indiloon tey comme jaar-jaari champion, ñu seeti woon tey le grand champion Jordan, mu def lu ne ci làmb.
Xanaa di ñaan Yàlla rek. Di leen ñaanal aussi yéen tamit. Yéen ñi ngeen xamante ni nii samay nit ngeen, samay rakk ngeen. Àdduna lii moo fi am, looy def na rafet, xamoo kañ lay jeex. Dégg nga, man bi may nekk si làmb xaw ma woon dinaa dem ba toog ak yéen di leen nettali si suma carrière dara. Mais nag loo gis lu ne rafetal ko. Gis nga dinaa am lu ma si sànni ñaaxaale ko sama mbokku mbëri. Warkat lañ. Bëri na luñ leen koy waxal. Ak baat bu ma naqari la nag. Xam nga lu tax? Gis nga ñi doon téye sama cumukaay ba léegi. Ñett ñi dem nañ Espagne. Ñeneen ñi si des kenn kaa ngi nii taxaw. Bu la neexee nga jël ko, bu la neexee nga jël ko mu wax kii. Maa ngi moom ñoo bokk benn baay. Sama taaw bu góor moom laa ko tuddee. Dafa am nit ñoo xam ne nag soo nee mbër rek ñu ni waay kooku mbër dafa mën a wor dafa. Mais nag sama benn góor gu baax nee na ma bis buñ la nee ana sa andi démb nga ni gees xool ni seeka, c'est-à-dire rek doo gor. An sa andi démb neel ñu ngi nii taxaw, ñu ngi nii ànd. Am na ñi si dem Espagne, tukki moo ma tàqale ak ñoom.
Ñi si nekk fii di téye samay cumukaay ba tey, su ma ngemb woon suba ñoo koy téye, parce que kii la ak Abdou Diouf ak Mbaye Fall, ñett ñooñ laa fi dese. Te ñi si des biñ tukki jee ñooñu ñoo te ñoom ñëpp ñun siis ñoo doon ànd, ñett ñi dem na, ñett ñaa ngi fii. Te ba tey maak ñoom ñooy dund, ñooy ànd di demlante. Su làmb amee ñu ngi gisee, su làmb amul ñu ngi gisee. Baat boobu nag dama bëgg sama mbokku mbër yëpp ñu dindi ko, parce que nekkul lu rafet quoi. Fu ñu waxee mbër ñu ni mbër workat la, mbër du gor, jàppale naa fi diw, jàppale naa fi. Xam ngeen Moussa Loos, Moussa Loos bu Bombardier, xam ngeen ko. Ba may bëree raw gàddu laay ànd ak moom ba tey. Tey jii su ma nee su jaaroon fii ak otoom, su ma seenee day taxaw. Man loolu laa xam, ku may dund damay dund ak yow si ngor, te bokkatuñ écurie pourtant.
Loolu conseil la xam ne pour jeunes lutteurs yi nga xam ne ñu ngi nekk si di commencer seen carrière ak ñi ci nekk, am na solo lool vraiment, waaw.
Te moom mu ngi écurie Bombardier di ànd ak Bombardier. Man neew ma si Bombardier, maa ngi si Basoka. Te day kaf ak man mel ni moom yooyu sax dund ko. Moom écurie Mbour yëpp ay écurie am lañ. Mais loolu mooy gor daal, man loolu laa gëm, loolu mooy gor. Loolu daal maa ngi koy ñaax mbër yëpp, nañ bàyyi baat boobu. Fu ñu waxee ñu ni mbër mi du gor, du def nii, du def naa. Kee nag sama mag la, su ngeen ko mënee jox mu sànni si ñaari kàddu, ngeen jox ko.
Kon donc waaw, loolu na ci suivre Général TV, ñu toog ak kenn koo xam ne bokkoon na ci ñi gën a jege Jordan, bokkoon ci Sika Mbayam yi. Donc ñu bokkool am luñ ko laaj ci mu jëw. Ñu ngi lay siyaar baax a baax.
Ma dooli ziar.
Tur bi naka la?
Omar Dieng.
Lan nga woon ci Jordan jamono yi muy bëre?
Moom sama rakk la, ñoo doon ànd quoi.
Waaw, Sika Mbay daal nga nekkoon ci moom. Ban lamb ngeen ànd yaag Jordan, lamb jooju marqué la lool ba jamono ji day dafa des ci sa xel?
Mooy lamb bi mu doon bi ko baabak toppee di ko dëkk. Lamb boobu noonu.
Ban fan la woon?
Dakar la woon.
Ban stade?
Sénégal gi.
Lamb boobu daal marqué na la.
Waaw.
Lu tax lamb boobu marqué la, lu fa xewoon?
Non, da dugg si làmb ji rek mu topp ko quoi. Topp ko rek naan ko kañ dem taabal ja. Jour boobu sax maa ngi ko naan bul dem, bul dem, bul dem, ndax dafa daanoon Pakala final quoi. Waaw, léegi nag man ko bul dem. Sa waay ne ma kii boo gëmmee tuuti sax doo gis combat bi ma ko nar a daan. Ma ne ko non, bàyyi ko rek mu dëkk la, na la dëkk rek nga bàyyi ko noonu. Bu si boo leen dajee nag nga xam ni, ndax boobu dama yaakaaroon bu ñu dajee da koy daan quoi. Waaw. Léegi nag ñu dem taabal ja, far Yàlla gars yi boole leen. Boobu jour boobu sax damaa jóg man cuppinkaay yi dem génn na le. Waaw.
Station ko.
Waaw, léegi bi ñu njëkkee ba yàgg ma dégg yuuxooy. Combat bi yàggul sax, dama jëkk yaa dégg yuuxooy, ma yërndu gis sa waay toog yéeg si kawam. Combat boobu daal moo ma gën a marqué. Waaw, ak bi mu daanee Mbañik Dakar it. Waaw, ndax boobu it Mbañik ak Mamadi ñoo ko topp. Ñu leen di ko war nañ dem taabal ja it. Waaw.
Mbañik mu daan Mbañik.
Mu daan Mbañik.
Lamb jooju moo ko jëloon wala?
Lamb boobu ma xool. Non, lamb boobu defe naa jëlu ko de. Est-ce que daanuñu ko demi final? Waaw, demi final lañ ko daan. Mais boobu moo daan Mbañik, moo daan kii sa, moo daan Mbañik, daan Papis Général, daan kii Samba Ndereng. Waaw.
Am na solo lool, waaw. Waaw, ok, waaw. John, waaw, Jordan nan lay dundee? Est-ce que ñu doon àndal démb ba léegi Sika Mbayam yi ñoonu lay àndal ba léegi?
Ba léegi gisoo ko, maa ngi nii damay defar gaal nii mu ñëw yendu fii. Démb it fi la yendu, toujours fi la yendu si man quoi. Waaw, macha Allah, moom nit ku baax la moom.
Jo ay nitu démbam ñoom lay àndal ba tey.
Ñoom lay àndal, waaw. Te it bu masaana jël làmb yi du ñu fàtte quoi, dañuy jox. Heure bu jëlee làmb dañuy jox xaalis. Waaw, ba làmb bi mujjee finalu moo kii nii, kii waay, moo kii ñoo mujjee finalu fii Mbour, fii stade fii, kii fii, kii nu mu tuddati sax, waa Caaroy bi, Rëg-rëg. Rëg-rëg la mujjee final lool si làmb quoi. Dem final boobu noonu sax damaa toog sama kër ba yàgg rek ñu indil ma xaalis bi ni ma sawaay moom ma ko jox quoi. Man ko waay lii da kaa jaroon, te boobu gëjoon naa bëre, te daa bëre woon finalu ak Rëg-rëg, Rëg-rëg daan ko final.
Mu indi la sa nar.
Waaw.
Am na solo, waaw, sama gars yi. Waaw, kon donc gars yi, loolu lañ leen indiloon tey, ñoom Mbour seet si grand champion, seq ak ñoom waxtaan. Di leen jaajëfal mbokk internet suivre Général TV. Encore une fois ñu ngi leen di wax ne daw leen abonné ji, commentaire. Ñu ngi leen di jox ak dig daje tamit ci beneen émission jaar jaari champion bientôt ak beneen ndaanaan. Di nuyu équipe Général TV bi yëpp, di nuyu G Général TV, le directeur Diouf Saltigi, Moussa le frère. Waaw, Faye Ndiaga di amateur, mooy ànd ak équipe Général TV di leen téye micro, def ak ñoom émission, di jaajëfal ñëpp, di bëgg ku lu koy dund làmb rek, di leen jaajëfal. Waa jaajëf.
General TV don't give me that, give me goal, the camera